Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine, doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba, l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet di ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu nag bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ñëw fii ci écurie Soumbédioune, seet si ki nga xamante ni moom mooy Père Kairé, en route vers le 16 février, si diggante ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Franc. Gis nañ nag def nañ seen face to face, def seen li nga xamante ni tey mooy seen dernier face to face, def seen triplex, def seen lépp. État physique yi, coow li bari na ci leen waxante. Ñu fas seen waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Père. Kon ni ñu ko wax rek, techniquement, tactiquement, seen point fort, ñu waxtaan ak moom, ki nga xamante ne moom mooy Père Kairé. Di nuyu waa Soumbédioune ñëpp. Kon ni ma wax rek, di jël nuyoo di ko teg ci moom ndax mooy kilifa gi, di nuyu waa équipe bi yëpp, ku lim doo matal. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Maa fii amaat mbégte rek saa su ne rek ñu dalalaat waa Kewel Info fii ci écurie Soumbédioune, sunu lieu d'entraînement. Gaa yow moom xam nga danga may poñe saa su ne, danga may poñe saa su ne, mais nag ku bokk ci gétt gi rek naan ci meew mi. Macha Allah, Kewel Info di nuyu le PDG ak mbokku internet yëpp quoi. Vraiment di wax daal, ah, ñu ngi déglu question yi rek, comme que yow kenn xamul foo.
Aja, kon ni ma ko wax rek, Ama Baldé Franc, combat bi ba mu taxawee ba tey dégg nga seen coow, seen i état physique, coow lekk yooyu noonu. Def nañ seen face to face, gis nañ shooting yi génn, lépp génn. Tey Père, na gisee ñaari xale yi seen état physique?
Waaw, dañu yem ci combat bu am importance ci seen carrière, combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp fonk nañ ko. Ku ci nekk la nga war a liggéey aussi liggéey nga ko, parce que seetaan nañu shooting yi. Shooting nag léegi dafa xew ci làmb, ba tax na ñaari mbëri bu ñu simmeekoo rek, ku ci nekk boo xamee sport, xam waajtaay bi, da ngay xam ne ñoom ñaar ñëpp pare nañu. Pour dire vrai, combat bu am importance la ci Ama Baldé ci fi mu toll ci làmb. Doonaat aussi combat bu am solo pour Franc ci fi mu teg bëtam. Enjeu yi nag énorme trop si ñoom ñaar, ku ci nekk bëgg nga gagner sa combat. Moo tax mënul yomb, combat bu metti la ñuy bëre ñoom ñaar, parce que Ñaari mbër yi, seen état de physique dafa impressionné sax ñi nga xam ne ñoo xam làmb. Parce que Ama bi mu simee ko ak surtout nga xam ne kii mu ngi ci super forme. Nga gis Franc aussi la même chose. Kon ñoom ñaar fonk nañu combat bi. Léegi nag la des nag mooy bu dee wàllu doole, ëppante wuñ doole ñoom ñaar. Man Ma gis ni Ama ëppul doole Franc, Franc ëppul doole Ama Baldé.
Ëppante wuñ doole.
Lu leer nag laa la wax, li may wax ni lu leer laay wax. Ñoom ñaar ëppante wuñu doole. Ku ci foog ne nag yaa ëpp sa morom doole ba nga bëree noo warul bëree, mën nga ñàkk combat bi. Seen combat bi, ku ci nekk ko war a teg ci yoon, teg ko ci xel, teg ko ci encadrement bu dëgër, parce que ñoom ñaar pare nañu de. Te ñaari mbër nag suñu paree, maanaam na arbitre ne fër na làmb ji jeex, ku ko def da ngay ñàkk làmb ji. Lii man maa la ko wax te bindal téye.
Kon 30 secondes yi ñu wax.
Ah non, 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 loolu bataille psychologique la rek.
Ba léegi dañ koo confirmer war.
Non, bataille psychologique la rek. Mais làmb du demee noonu. Te je pense que ne làmb ji, comme ni ma wax, ëppante wuñ doole. Te nit ki boo ko ëppul doole, mais nañ waxante dëgg nag. Nit ki soo ko ëppul doole, dàqoo ko bëre, noo ko mën a daane ci 30 secondes? Munul nekk. Bataille psychologique rek mun na am. Waaw, làmb nag mooy loo xam ne nit ki day signaler gauche, jàdd droite, wala nga signaler droite, jàdd gauche. Mais daal làmb calcul la, làmb boo xam ne ëppante wuñu doole, te ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bëri. Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu. Ama dafa mën a bëri parce que bëri na ci mbapat yi, gis nañ ko mu bëri ci ay mbapat yi mbapat. Xëy na mbapat yoo nag bopp bokkul ak yi Franc bëre. Franc boo gisee ba tey gars yi mënaguñ ko daan parce que xam nga yaram bi yëpp bëre la. Dafa bëre si mbapat yi ba gagné ci expérience, ñëw ci bëre dóor bi. Waaw, léegi nag ku ci jéem a bëri yenn bëre yi, mun nga juum daanu.
Mais techniquement ñoom ñaar ci bëre, Ama Baldé nee na ñi mu bëre Franc bëriwut ak ñoom, moom moo taxaw laaj ko. Mais ñu gis techniquement Franc ñi mu bëre ak Ama Baldé ñi mu bëree.
Waaw, Franc ñi mu bëreel gaa ay champion la bëreel nag. Ñi fi ñi mu jaar ñëpp, Ama ñi mu jaar ñëpp ay champion la bëreel. Mais kii muy bëreel nii dafa xaw a wuteeg tuuti ñi mu bëreel ñii passé. Ngir lan? Gis nga ko ba tey 13 combats daanoogul. Ba pare dafa am sañ-sañu bëre. Franc dafa am sañ-sañu bëre. Gis nga combat yi bu yëpp, gis nga day ñëw salaamaaleykum, mu dox sa kaw, bëre loola par force. Li nga bañ dala koy sëf ba keroog muy am ndam ci sa kaw. Loolu la mujj a bëreel. Te je pense que ne fa la jëm ak Ama Baldé, dana koy indil sañ-sañ. Léegi Ama Baldé aussi gis nga ko moom it, mësuma gis làmb bu Ama Baldé séqee tànk ginnaaw. Moom it dafa am sañ-sañu bëri. Gis nga combat yu mu bëri yëpp ay ndaanaan la bëreel nag Ama. Ay Malick Niang la bëreel, ay Moustapha Tine la bëreel, ay Guy gi la bëreel. Te ay combat yooyu mu bëri yëpp da ngay gis ne moom it dafa am jëmu géew. Moo tax li ma la mën a wax mooy combat bi ñoom ñaar du doon combat bu yomb de, combat bu métti nag la ñuy bëri. Combat bi dina am xeex, dana am bëri, parce que ñoom ñaari mbëri ñoo toll noonu.
Mais même bu dee ci cadre xeex, est-ce que am na luñ tolloo?
Non, ci wàllu xeex Ama, parce que xam nga li tax seen xeex di métti, ñoom ñaari pied droite la. Ñaar ñu jàkkaarloo pied la, ku ci nekk képp ku dóor sa morom mun na remise, parce que dañu jàkkaarloo. Kuy ku ci nekk xam naa ne daal jour ba bu fekkee dañoo opté pour xeex, ku ci nekk di nga jël coup ba doyal. Ku nekk di nga jël coup bu fekkee dañu opté pour xeex rek, ku nekk di nga jël coup ba doyal, parce que ñaari droitier la ñu, kii day jiital droite, kii jiital droite, donc kuy day ku ci nekk sa coup day jub sa kanamu morom. Kon Ama mun na déclencher jël coup Franc, Franc mun na di déclencher di jël coup Ama, ñu ne ko di ko joxante, di ko joxante, di ko ba kenn daanu wala kenn tërëf, keneen ko fekk fu mbëkk la dawale la daan la. Waaw, loolu daal.
Avantage ñoom ñaar.
Non, dañoo tolloo lépp.
Bu dee ci xeex bi.
Dañoo tolloo lépp. Du di ñu toll. Dañoo tolloo ci bëre bi, tolloo ci xeex bi. Maanaam c'est-à-dire ñaari mbër yu tolloo lépp la maanaam.
50-50.
50-50 la, dañoo bokk chance égale. Bu dee ci bëre bi, ku ci nekk sa morom mun na la daan ci bëre. Bu dee xeex, ku ci ne nag mun ngaa duma sa morom, mais ci kaw intelligence ngay xeexe. Waaw, mais dóoral ma dóoram bu amee, di nga gis kenn dina dem ardo, wala ñu dóor kenn mu daan, wala ñu dóor la nga rëpp, waa ji fekk la dawale la daan la. Loolu dina am ci làmb ji incha allah.
Poids bi mu yor mën naa daan Ama Baldé.
Waaw, parce que dafa xaw a.
Bari tuuti.
Waaw, mais moom xale la, xale bu poids bi bëree nga bëri doole, et puis am na ay entraîneurs yu baax aussi. Waaw, am na ay entraîneurs yu baax. Pour dire vrai, Franc am na ay entraîneurs yu baax yoo xam ne macha allah, xam nga boo xoolee li muy progresser ci doole, Ça montre que mi ngi liggéey. Donc poids boobu du dara ci moom. Dara ci moom.
Poids bi mu wàññi, génne graisse gi.
Waaw, loolu dafa am solo parce que aussi graisse gu bëri ci graisse ak volume déjà da lay gaaw a sonnloo. Bu làmb ji yàggee da ngay gaaw a toxe. Donc bu dee ba wàññi poids am, indi doon un Ama bu sec, Ama bu sec fiin. Boo xoolee combat yi mu gagné sax day doon Ama bu sec fiin, mais bu indee yenn match sax booy xool du bëre et puis dafay gaaw a sonn souvent. Mais comme que dafa indi sec moom na Franc xam ne Ama mun na bëre fii ba suba du sonn.
Mën naa bëri fii ba suba.
Ba du sonn, waaw.
D'accord, mais mu nekk combat boo xamante ni lan lañ mën a xaar si ñaari mbëri d'après yow ni nga leen gisee?
Li ma mën a xaar mooy combat bu neex parce que amateurs yi dañoo bëgg làmb ju neex, bëgg sax ñaari mbër yu tolloo ay gabar yi. Ku ci nekk la nga war a indi daal, boo ko indee l'amateur yi di xaar mooy dinañ ko gis. Man de li ma mën en âme et conscience, li nit ñi di xaar si ñoom sa combat, amateur yi moom danañ ko gis. Dinañ gis combat bu neex, danañ bëre, danañ xeex te seen ñaari mbëru dëkk la nag. Te
Modou koy indi, kii Balla koy indi.
Waaw, xam nga te gis na ñoom ñaar fan yi sànnante nañu ay.
Seen missile.
Bi ba Modou ak Ama ak nu mu tudd? Modou Lo daal ak Balla ñu ngi suivre nag. Waaw, ñu ngi see suñuy doom lañu ñoom ñëpp. Mais gis naa ne daal ñu ngi sànnante ay missile. Waaye nag loolu mooy làmb nag parce que nag dañoo war a bëri ñetti yoon de. Est-ce que xam nga ne nañ bëri ji ñetti yoon?
Ah, waxoon nga ma ko de.
Ah non, dañuy bëri ji loolu kañ moom. Loolu moom xam naa ne Alburax ak waa Jàmbaar ak Gaston Production, ku ci nekk xam naa ne yaa ngi ciy bàyyi xel. Mais Modou Lo, Balla Gaye dinañ bëri trois fois. Xaw ma nag 3-0 lay doon. Xaw ma 2-1 lay doon. Waaw, defe naa loolu la mën a mel. Noonu la mën a dee 3-0.
Wala 2-1 wala 2-1.
Wala 2-1, waaw. Xam naa ñetteel bi daal. Ah, gars yi soxla nañ ko de. Soxla nañ ko, xam naa dañoo commencé sax déclencher hostilité yi.
Waaw, moo ma jaaxal.
Dañoo commencé, mais nag Modou moom daa mel ni Modou moo commencé hostilité. Daa wax, waxuma tooñ de, yow yaa ko déet, yaa ko wax.
Mën a tooñ ak Modou da xoolal, Modou missile yi muy sànni loolu amoon na ci mbëri ba. Modou xoolal mooy toog fi mu toog wax wax lu ndaw. Ba pare c'est que day tooñ bi ci biir géew ah. Ba pare noppi.
Waaw, mais nag noonu loolu la rek, loolu yëpp si cadre sport la rek. Ñoom ay professionnel la léegi sax. Ay professionnel xam nañ fa ñu bëgg a jëm, ñoom xam nañ ko.
Ndax laajaan nañ ko Balla Gaye tontu na mu ne duma ci wax, dégluwuma ko.
Waaw, ñoom ñaar daal xam naa ne daal làmb soxna la leen te incha Allah dinañ ko bëgg nañ une troisième confrontation te incha Allah yaakaar nañ ne dans l'avenir loolu mun na am. Te su amee coow la indiwaat rek, loolu la. Ñoom ñaar daal seen làmb coow, làmb coow lay doon. Te li Balla nee na ko daan naa la ci Ablaye Wade, daan la ci nguur Macky Sall.
Kon nguuru Diomaye boobu lañ bëgg a.
Waaw, foofu moom point d'interrogation la.
D'accord, ci biir loolu am na sa doom boo xam te ne tamit Lac Rose jëm ci combat moom ak Liss Ndiago. Combat boobu nan nga leen gisee ñoom ñaar seen état physique?
Waaw, ñu ngi suivre aussi, mais Lac Rose gis nañ ne vraiment bi mu jógee si jafe-jafe yi teguwaat na ci yoon. Parce que loolu mooy làmba. Làmb da ngay jékki-jékki nekk ci ay jafe-jafe, mais boo xàddiwul bàyyi woo rek da ngay ñëwaat au devant de la scène. Te gis nañ ne bëri na fekk Fils de Balla, gis nga tenir ko en échec. Ñu jox ko Jackson bi nga xam ne xalaatoon nañ ne sax mënu ko daan, gis nga mu daan ko avec la manière. Te gis nga mbër saa yooyu daan rek da ngay gis entraînement yi day gën a yokku, jëmm ji day gën a yokku parce que confiance la. Làmb confiance la, confiance la. Te gis nañ ni indi na confiance. Te ñu xam ne kon Liss Ndiago mi ngi dem nag si combat bu capital pour moom, combat bu sérieux lay bëri ji parce que Lac Rose pare na, gis nga ko yokk na si jëmm te mën na bëri te fit bi dafa rëy. Booy Grand Dakar la, ñun xam nañ ko bu baax, suñu doom la. Waaw, donc je pense que ne xale bee tamit bëgg na wane ay preuve am parce que moom it mbooloo koy topp muy jàmm gën. Gis nañ ne aussi liggéey na, mais daal je pense que ne ki muy dajal daal waaj na combat bi te du ñeexum ñebe. Te daa mën a bëre. Te bëri am na sañ-sañ ci ko, am na sañ-sañ ci bëre. Kon je pense que ne dañuy ñaan Yàlla le jour si ñu fekkee ko rek xool fu wànnante ne mu jékki bëtam.
Incha Allah. Loolu bala maa tàggoog tàggoo bu dul tàqaliko, Diène jëlaat na combat.
Waaw, jëlaat na combat, mu doon lu normal quoi, lu normal la parce que aussi fii amadul plan de carrière. Ay plan de carrière rek damay xaar Samba ak Demba. Gis nga boo xoolee ni làmb ji demee rek da nga xam ne toog di xaar amatu fi. Sport business la te métier la. Proposé nañu combat, mu doon combat bu logique. Xale bi prouvé, Pokola aussi prouvé na war na mën a bëreeg Diène. Alburax dox mu daal di taxaw, donc ñu koy waajal incha Allah pour au mois de juillet incha Allah.
Ñu naan Diène doute bi léegi day dute ci boppam, loolu nan nga ko?
Non, du dute. Gars yi ñoom c'est que xam nga dute amu fi.
Peut-être nit nag mun naa juum daanu. Combat bii ñu génn amul sérieusement dañ ko préparé ba maanaam bàyyiwuñu woon dara pour gagner ko, mais bëri ñëw na ci biir làmb ji juum. Làmb nag boo juumee da ngay daanu. Dafa juum ci bëre bi daanu te nangu nañ ko. Ñu tiré ci ay leçons, incha Allah, pour la prochaine fois. Ah, Yàlla ñaan Yàlla am ndam rek, mais làmb ci la nekk, mooy liggéeyam, mooy métier am. Trois choses moo am ci sport: victoire, défaite ou match nul. Gaa nag métti na, teg la ñaari défaite métti na, mais psychologiquement dañ koy travail mu ne ci ginnaawam si gaa mu continuer liggéeyam. Liggéeyam la, amul kenn ku koy fekk mu toog yëkkati 50 000 may ko. Su doon nekk sax mën na ko bu ko jël, demal nga liggéey, xale nga, xale da ngay nangoo liggéey. Liggéeyam la, day dem liggéey et puis lii wërsëgam ci làmb Yàlla dina ko ko jox. Waaw, te loolu sant Yàlla la sax, bëre combat daanu, même pas une semaine amaat combat, loolu sant Yàlla la quoi. Loolu day wane ne rek am na cër ci làmb ji. Cër boobu nag na ci gën a góorgóorlu, xam ne nit ñi ñu ngi si ginnaawam. Waaw, te làmb
Bi ñu ko doon wax mu ne li ko gën a metti, nee na xam nañ làmb dañ koo bëgg, mais ñeewantal gi nee na loolu ndeysaan dégg nañ ko sax mu jël gis nañ làmb ñëpp ko bëgg.
Waaw, xam nga loolu sant Yàlla rek, loolu comportement am rek.
Làmb da koo faral.
Waaw, comportement am la et puis won na nit ñi li tax nit ñi bëgg ko mooy que am na jom ci bëre, mën na bëre. Donc respecté na boppam. Donc problème bi du dara, c'est des choses qui arrivent loolu kay, mais amul benn problème, amul benn problème. Yàlla xam ne amul benn problème. Bi mu daanoo metti na ko, metti ko ay supporters am. Bi mu xëyee aussi xam ne lii c'est la loi du sport. Fas yéene takkaat daalam nag liggéeyaat, ñu uteeti ko rek, waaw.
Dañuy gis Diène bu nekk ci état de forme, macha Allah. Après mais le jour ji dañuy gis Diène boo xamante ni bi nga gisoon ak bi day am différence.
Non, peut-être nit ñee gis loolu, mais man ñun gisuñu loolu. Ah waaw, boo xoolee combat yi passé vraiment ba bi muy dem ci biir bëre bi, il était Diène boo xam ne tey dafa war a ñëw pour gagner. Mais nit ki da ngay li sa adversaire mëne da nga koy moytu. Loolu kese la. Ah, li sa adversaire mëne da nga koy moytu, mais dafa wóolu woon boppam ba nga xam ne boo xoolee ci signature dafa wax na ko dinaa la may nga jàpp ba dëgër. Xam nga déjà loolu esprit boo xam ne la, xam nga yooyu nañ ko di affaire xale, dinaa la may nga jàpp te li nga koy may kooku loolu la mën. Da ko mënee Fils de Balla, loolu daf ko mënee. Xam nga donc mu may ko lool, waa ji jàpp ko, exploité ko, daan ko, loolu kese la, mais du dara, du dara. Il était bien préparé ce jour-là, Diène était bien, les réflexes, tout était au beau fixe. Mu juum nag daanu, bëre ku juum daanu, loolu moo ñu dal.
Mais nee na bu ko kenn jox favori, nañ ko dimbali rek, nee na combat bu ko kenn jox favori.
Waaw, mais moom, mais favori moom. Favori
Mënul bañ, loolu mooy favori.
Favori bo.
Parce que ñi mu bëreel, non, ñi mu bëreel Pokola bëriwut ak ñoom.
Comme que moom mi bëre moo ne buñ ko jox favori. Waaw, damay ànd ak moom ci li mu wax rek. Buñ ko jox favori, waaw, moom moo ko wax, li mu bëgg nañ ko koy bàyyi, nañ ko koy nangul rek, waaw. Incha Allah.
Dina jaajëfalaat bu baax a baax ndax gis nañ sedd na, man damaa sonn, damaa lakkale ma weer la ci sedd bi.
Chaque jour ma wax la ko nag, damay wax ci Kewel Info fii di yàkku.
Doo mos.
Mais fils, les caméramans là, il faut ngeen dugal ko ci ruq. Waaw, ay Fallou Ndiaye, voilà.
Mais maa ngi lay jaajëfal.
Mais làmb la nag, làmb la. Ah, lii mooy làmb, jàmm, ñu bëre ko ci jàmm. Avant ñi fi nekk, bu yàggee dinañ fi jóge parce que ñun ñoo fi nekkoon avant ñun, am na ñu fi nekkoon, ñeneen nekk fi, donc day jeex, ñeneen ñëw rek. Di ñaan Yàlla daal réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Saison yi di ñëw aussi gis nañ di féliciter tous les promoteurs, muy Makan Mbeng, ku lim sax da ngay juum, Aziz boo doo motal, mais daal ñu ngi leen di féliciter te gis nañ détermination bi ñu am pour xale yi di bëre. Waaw, te xale koo gis mu bëre am na lu mu bëgg, muy laan dimbale ay wuy jur ak ay mbokkam ak xarit yeeg ku ci xaj. Ku ci xaj, ku ci xaj nag, ça veut beaucoup de beaucoup de choses parce que làmb dafa yaatu, bëri na waa entre guillemets. Très bien, vraiment merci beaucoup, jërëjëf.
Laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires, bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le Cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall. Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer. Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora Bi 15,99 euros. Donc Alburax ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet. Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Alburax. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci Arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi, drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg, drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Mbokk yi, loolu la ñu Jéy Production andil ci bésu le 9 février ci Arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci Arène nationale. Ku xam Jéy Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.